Kaa bi waxoon naa ko, kaa bi waxoon naa ko, waaw, kaa bi waxoon naa ko. Sénégal mi ngi nii, moom kan la war a mën a yedd? Kan la moom, kan la war a mën a yedd? Kaliphone Sall amul kenn ku mu yedd. Képp ku am liggéeyu ndey, ku Kaliphone Sall nar a yedd, woo ko ba mu ñëw, nga saaga digg la fa ndayam, nga ko dama toj sa cottu ndey, ut loo liggéey. Il n'est rien, il n'est personne. Amul sax kër, këru baayam la dem eggali. Xam nga lu mu eggalee kër baayam? Xaalisu politique. Man xaalisu politique bu see xaalisu politique, man mës na jënd une tonne ciment sama kër ak alxuraan bii ma yor. Bu dee xaalisu politique mës na jënd benn, waxuma la ciment de, mais mës na jënd benn barigo ndox sama kër, yàlla na sama kër, sama alal yëpp tàkk ba jeex. Xaalisu politique musul dugg sama kër. Au contraire, politique moo ma yàqal et je suis fière parce que je défends mon pays. Mais xaalisu politique, ginnaaw ba muy saagee président Macky Sall, moom moo taxaw saaga président Macky Sall ndey, saaga ko ndey, saaga Marème Fall, Marème Faye Sall ndey, saaga leen ndey yu bona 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 bon, jaar fu ñaaw. Bu pare dem di dem kër président Macky Sall naan ko c'est Kaliphone Sall, c'est le tiktoker Kaliphone Sall. Ginnaaw ba nga ko saagee ndey, saaga ndey yi mu saaga président Macky Sall, man dama ko sax teg fii ngeen déglu ko, dem leen ngeen déglu ko. Mu ne Marème Faye Sall cagala baaxul, doom yi mu jur yëpp président Macky Sall juru ko. Marème Faye Sall loolu daf koo def góomu xol, barki yaa da koo metti. Moo tax keroog ba Marème Faye Sall, ba Kaliphone toog ci wetu Marème Faye Sall, Marème Faye Sall boolewu ci wax de, nii la def ndax xetu gémmiñ bi, xetu gémmiñ bi noonu la xeeñee. Kaliphone Sall gis naa ko ñaari yoon, ñetti yoon, ñetti yoon. Ñëw na sama ngénte, ñëw na ngénte Ahmadou di fa filmer. Film, xam nga moom filmer kat la, dama kaa woo muy filmer, fayu ma ko dama kaa ne kaa filmer ma, ma ñëw filmer. Ñëw na ngénte Ahmadou filmer, ñëw na sama immeuble bi Sedima filmer, filmer na ñaari yooyu. Moom filmer kat la, filmer na sama vidéo yaa ngi ci TikTok. Toog naa mu filmer samay kër naan Nabou Dash moom kër gi femme battante yooyu lay def. Waaw, joxoon naa ko passe 2500 ak benn jour mu demoon casino, casino perte xaalis, ma wéef ko 50 000. Xëy ma xëy ne ko sama 50 000 yi ma la wéef, dugalaatal ma ko, man sama xaalis du dem si casino. Dangaa am problème casino, ma wéef la 50 000, boo xëy delloo ma sama 50 000, xaalis du dem noonu. Mu woy waa fayaat, delloowaat na ma sama wéef, fa lañ yam. Musuma ànd ak moom resto, musuma ànd ak moom casino, duma dem ak moom fenn. Bu ma invité ma ne ko Kaliphone, man jabaru jàmbur laa. Bu ma woowee ma ne ko Bergane yim ñappee xoonam, Bergane man lay def lii mëmb ba diis maa ma yow doo bàyyi Bergane nga ñëw mu jël la. Ma ne ko man mii saaga Bergane ci internet bi chaque jour ma ko gënal, au moins Bergane takk na ma. Waaw, bu ma xëy naa ma bàyyil Bergane, ma naan ko Bergane Kaliphone Sall démb, barki démb benn xale bu jigéen la génn ci auberge bi, maa ko gis, kii moo ñëpp xoonam, kii man lay def lii, kii bu ma ko tëggalee mu naan ma yow munoo bàyyi Bergane, ma ne ko bàyyiwuma ko. Waaw, xam ngeen ne bu ma àndoon ak Kaliphone Sall jox ko sama lémotif, génn na bu yàgg. Ñàkk am lu mu ma waxal, ñàkk am lu mu ma waxal, wër a wër a wër a wër, gisul leen lu mu ma waxal. Mu dem jël sama ex jëkkër bi Seydou Kane, indi ko ci réseaux sociaux yi. Te man yàgg naa ne wax ay jëkkër milliardaire dama koo bërile di ko nëbb nag, dama doon nëbb sama jëkkër milliardaire, mu dem génne ci kenn. Waaye dootu ko defati de, la ko Seydou yekk dootu ko defati. Déeta waay mu dégg ni damay ñëw États-Unis, mu bëgg maa macro ak jëkkëru Amina Poté bi, Malick Fall. Bëgg maa macro ak Malick Fall, naa ma lekk ko, lekk ko, lekkal sa wërsëg. Ma ne ko man su man ku ma fekk may lekk sama wërsëg si Malick Fall, Malick Naar lan la may wax? Ma ne ko Kaliphone, mu ne ma man ko sa data nday, yow ak Malick seen data nday, bu ma si kenn woowati, bloqué Kaliphone, débloqué Malick Naar. Dem ba ci Malick Naar, ma ne ko Malick Naar, bu dee man nga yaakaar, bu dee Kaliphone si man la yaakaar pour dóor la, man du ma genre boobu jigéen bu góor du yónni pour dem lekk góor. Man du ma lekk benn góor. Su ma lay lekk, dama lay lekk par amour. Man dama lay bëgg lekk la, man je te mange, dama lay nopp bu pare lekk sa xaalis parce que c'est légal. Mais du ma nekk bordelu kenn pour lekk pour la. Man su ma la bëggee lekk, dama lay lekk sans Kaliphone, sans kenn, dama lay lekk normal, dama lay lekk, je te mange cru, c'est pas besoin nga may kii. Te man avec mes principes boog, man d'accorduma loolu, man bëgguma loolu, man bëgguma ku ma naan defal lii, defal lii. Problème man ak Malick Naar loolu la woon. Malick Naar woo na ma, woo naa ko, mu ne ma Nabou, ma ne ko naa, mu ne ma Kaliphone Sall ku doomeraam la. Ma ne ko yow santal Yàlla que si man la yem, bu nekkoon keneen nga dal, Malick Naar dina la def lu bon a bon, parce que Malick Naar ni ma bëggee woon, bëgg ma, bëgg ma.
Xam nga, bëgg ma takk kut ko kut, fekk mi ngi takk Amina Poté. Ma ne ko Malick Naar, man du ma def loolu, parce que Amina dañoo nduroo tuuti parcours, ma ak moom dafa xaw a sonn ci sëy, te comme gis naa sa bonheur ak moom, vraiment bugguma nga takk ma, affaire bi day metti, bugguma loolu, bàyyil noonu mu sedd. Xoolal, barki Seydina moo xam ne bu dee waxuma lii Malick Naar, Yàlla bu ma fekkee suba. Wallaahi bugguma di laal kaamin alxuraan bi lu bëri et tout ça. Kaamin bugguma ko di laal lu bëri. Alxuraan xam nga kenn du ko fooyee. Le Coran là, je veux pas trop toucher du waat waat, baaxul. Def naa ko benn yoon te duma ko defaat parce que baaxul. Même bu dee dëgg ngay wax, c'est pas bien de jouer avec ça. Ñi laa ko wax, ma ne ko Malick Naar, ma ne ko man moom je suis pas dans ça. Carrément, carrément, tranquillement. Malick Naar su ma rombee daf may nuyu te duma ko sama musuma ko gis sax faf, mais bu ma romboon tey dina taxaw ne ma Nabou, ça va? Man parce que dina xam ne que au fond de lui dina xam ne que Nabou c'est une femme bien, parce que dooméram bi à cause de nu mu tudd de nu mu affaire boobu nu mu tudd de ripaas, ripaas jaral na ko lu ne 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 lu ne. Waaye man kenn, man du ma utukaay ripaasu kenn, du ma utu ripaasu kenn. Je suis désolée. Man su may rëbb du ma soy, dama lay rëbb, jàpp la, lekk la, mag sama famille nu lekk la, soo paree nu libéré la, mu nekk suñu problème nag man ak yow, nga xam ne du am intermédiaire. Mais genre góor yooyu noonu moom mooy genre Kaliphone bi ma leen expliqué par rapport ak man ni ma ko xamee. Man loolu laa ko xamee, dund si nit ñi laa ko xamee, dund si ñàkku nit ñi laa ko xamee. Te c'est trop tard pour mu changer, mënatul changer. Fii boo suba loo ko wax du ko dégg, parce que am na vice, am na vice réseaux sociaux, am na vice yàq sa der, xaar ma yàq deru kii ñu fay ma. Loolu daf ko am vice. Mais na xam ni que dafa am njaboot, dafa am ay doom, te dafa am doom bu jigéen, du benn, dafa am ay doom yu jigéen. Te àdduna dafa gudd tànk, xamul nu muy mujjee. Suba mun na toog ñu koy ketal, jabaram mën na génn ñu koy ketal, ñu ne Kaliphone dafa feebar, ñu koy ketal. Dafa war a xal moom mii di ketalaate, suba mën nañ ko ketal, moom du xalaat loolu, mën nañ ko ketala. Te moom amul sax assurance, c'est-à-dire que Kaliphone amul assurance vie, amul assurance vie, amul sax benn 20 millions boo xam ne yow épargne ko en cas de wuyaa yooyu, munu ko. Man su ma feebaroon tey Amérique nii, su ma feebaroon nii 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 nii, du yegg, du ñu egg, du yegg, du ñu egg Sénégalais yi di ma ketal, du ñu egg foofu. Xam nga tax du ñu egg foofu? Parce que sama jëkkër mi ngi fi. Sama jëkkër dina di, bu dee dama feebar, ñaana ma ko Yàlla, mais Yàlla rek moo xam ak lu ma mën a dal. Sama jëkkër dina ma yëkkati, dina ma yóbbu hôpital, te fii soins yi bokkul, dina am assistance. Am naa sama famille, am naa sama yaay. Même bu dee benn morceau terrain la sax, dinaa ko mën a jaay, gérer sama bopp. Te du ma egg foofu parce que sama jëkkër mi ngi fi, te man aussi am naa sama saving, so we don't gonna be there, duñ egsi ba foofu, te Yàlla bëri na sutura. Mais Kaliphone, vie bu mu nekkee nii, man dama jàpp ni que xamul àdduna, dafa dese xam àdduna, parce que Kaliphone effectivement tukkiwul, à part Sénégal, Mali ak France, musul dem fenn. Te Maulana Cheikh Ibrahima Niass dafa doon wax ni que àdduna, boo bëggee xam àdduna, àdduna mu ne xam-xam jare naa dox Ndakaaru ba Chine. Man dem naa fu nekk ci àdduna bi, samay passeport yëpp a fees, sama passeport yëpp a fees, fu nekk laa dem si àdduna. Dama teel a tukki, dama xam àddina, ku xam àddina laa. Moo tax loo leen gis ak lu mën a am, maa ngi moytu, maa ngi moytu, maa ngi moytu ba nii ma toogee nii, maa ngi moytu, maa ngi moytu, maa ngi dem ak sama xel, di dem ak samay ñaani wuyu nànk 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 nànk. Yàkkamtiwuma sama life, te pourtant am naa lépp, lépp lu nit war a am bëgg am naa ko. Bu dee jëkkër, sëy naa ñaata yoon. Man li ma am si jëkkër sax rus naa kaa wax nit ñi. Man maa dem ba dogu ak sama bopp ne nag Nabou nag, xawma dangaa jar, xawma yaa yow liste aras, mais lii moom ça suffit, moom doy na, lii dafa bëri. Nii may wax ak yéen nii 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 nii, Tidiane taxaw na pour takk ma. Tidiane man rek lay xaar ma tas pour mu takk ma. Am naa beneen ku ma bëgg takk, beneen Sénégalais bu dëkk Los Angeles, kenn xamu ko, moom Microsoft lay liggéey, kenn xamu ko, bëri alal, amul dara, amul doom, amul dara, bëgg na ma takk. Waaye man munuma bàyyi Ismaïla Mbaye, dëgg fa Yàlla, di dem si ay Sénégalais. Nee naa leen nag, ñi ma bëgg a takk ñëpp, xale yaa ngi fii, nañ ñëw jël leen. Man moom sama ngor mayatuma lii fii may sëyaat seen kaw. Sama ngor mayatuma may sëy seen kaw. Dama xaw a am kersa, ni may sëyee seen kaw dafa bëri torop, damaa xaw a am kersa. Donc li may wax nii du pour man, yéen a tax ma koy wax, parce que bu problème bu amee.
Booy wax sax ñu lay taf, ñu lay saaga ndey ak yooyu. Xam naa dof yi léegi ñu attaqué ma, ay mbaam lan wérun, dañuy voler, dañuy suus, léegi ñu takkal ma ay pot, mais garaawul, wax takkul fenn. Le plus important mooy message bi est passé. Message bi mooy ban message? Message bi mooy les filles, longo neex na, ànd neex na, mais xel, xel dañ koy sàmm. Booy xëy di déglu koo xam ne danaa damay tàpp sama lëf, damay tàpp sama lëf, damay tàpp sama lëf, sa psychologie, maanaam yow bunoo comprendre li.